Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfe Cheikhuna Ahmadul Xadim Xadim Rasul borom Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci ndaje mi nga xam ne nii daje nañ ci, nga xam ne nii ci lii bu amee Abo Gaye mi nga xam ne nii dafa nekk ci koñ bi, jàpp bu baax a baax a baax lii nga xam ne nii mooy Pastef. Foo ko dégg rek Seydina Ousmane mu sell mi la lay wax muy Abo. Kon moom la ñuy delloo njukkal ci lii bu baax a baax. Comme niñ koy waxee rek, man li may soññee mooy li ñu dëgmal muy 31 juillet, nga xam ne mooy falu député yi, nga xam ne nii ci la ñuy falee ci biir Assemblée nationale. Ndax Assemblée nationale lépp luñ fa voté loolu la ñuy appliqué, muy loi yoo xam ne nii dañ koy falee biir Assemblée nationale, ñu appliqué ko, lépp di dox ci dëkk bi. Kon loolu lu mat a waajal la. Comme ni ma ko waxee léegi, suñ yaay yi nañ teel a jóg sang suñuy doom, ndekki ba suur, sañse lu rafet. Ñaari car dana ñëw fii, ñu mobiliser wu, kenn ku ne daa sa carte d'identité électeur, waajal te xàmmee bulletin bii nga xam ne nii mooy bulletin bu jaune bi te mboq wi na ci daj, ñu xolli ko, suñ maam Ablaye Wade nekk ci wet gi, ñu xàmmee ko bu baax a baax a baax. Ñu mobiliser wu, daas carte d'identité électeur yi, ñu dox ndànk dugg ci oto yi, dem dugg. Mais buñ duggee ci vote bi, nañ jël bulletin bi def ci enveloppe bi, bu ñu collé, buñ def dara, nañ ko def ndànk ci enveloppe bi, dox ndànk ci biir kees gi sànni, dox ndànk ñaadam ñaadam, duggaat sa oto, ñibbisi ci jàmm ak salaam. Ñu ñëw añ suñ ceeb bu neex, lekk naat suñu ataaya te toog déglu bàcc bàccal yi, ndax moom noonu la ko daan waxee, bàcc bàccal, dañ koy bàcc bàccal. Te 31 juillet buñ fexee ba Macky Sall am majorité à l'Assemblée nationale, nañ xam ne loolu muy ñoŋal muy troisième mandat, nañ xam ne da koy voté. Kon nañ fexe ba 31 juillet nañ ko caw-caw yu metti. Waaw, ñu xam ne ñun jeunesse forte, dynamique pour jàppale Ousmane Sonko, ndax boo xoolee liste bi, Ousmane Sonko moo waroon a nekk ci kaw, ñu jël suñu maam Ablaye Wade def ko ci kaw. Loolu yëpp ay pexe la pour xeex ko, pour bañ nit ñi xam nañ ne Ousmane Sonko te moom lañ bëgg, te loolu la Yàlla def, te lu Yàlla def dëgg la, moo ko dugal ci xolu nit ñi. Ñu def loolu pour jël suñu maam Ablaye Wade, waaye xamul ne fi mu dala gën a dangereux, ndax dañ doon wax naan maam dañoo juum, liñ daloon dootuñu dalaat, dañoo juumoon, waaye suñu xamoon ne lii la, yow lañ fiy bàyyi. Mu ñëw jël suñu maam Ablaye Wade teg ko ci kaw, te la xam ne nag taxaw nañ, Pastef nañ, te nag ku voteel suñ maam Ablaye Wade mel na nga Ousmane Sonko nga voteel. Kon nañ taxawaat, yéen ñi nga xam ne yor ngeen électeur, ngeen tëj seen i carte ci seen i armoire, na ngeen dem génne ko daas fanaanal taxaar 31 juillet, ñu jël am Assemblée nationale une forte majorité forte bu am solo, gagné ko. Kon Ousmane Sonko moom lañ ko bëgg a tabb biir Assemblée nationale, mu am fa majorité bu am maanaa. Kon Touba Forage HLM ñi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Suñu yaay ànd ngeen, koo leen àndal, koo leen àndal, koo leen àndal, koo leen àndal. Jërëjëf.
Waa ndeysaan, mi ngi noonu, tàcc na. Jàpp ñëwal, soxna ku ma jàpp ñëwal, ñun duñ la baax, waa Pastef duñ jàpp kenn di ko baax, soxna ku ma yow la ñuy déglu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, dañuy jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basir, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wér, ndax yàggam fi mooy suñu njariñ, ndax li xew ku ne yëg na ko, jaruñu ci revenir. Di nuyu bu baax président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ko ndam. Ñi ngi nuyu tam sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly mi nga xam ne mooy représenté tey jii liste bii nga xamante ni mooy Mooy Moom mooy Wallu Ak Yewwi ñoo def coalition bi.
Yewwi Wallu. Yewwi Wallu. ak Yewwi.
Di nuyu délégation bu forte bi nga xamante ne tamit ñoo fi teew, di sëñ Abdou Lahad mi ak sëñ Jili Abdou Khadir ak soxna su tedd si nga xam ne soxna Fama Mbodj moom mi fi représenté jigéeni Pastef yëpp. Di nuyu sama mag soxna Maam Diarra Kandji. Pour tënk rek, ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj.
Ousmane la ñu àndal, lu ñu neex laaj. Lii may fent kat du ay wax kaay laaj. Dama toogoon ni dootuma politique. Soxna Maam Jaara ni ma kaay ëpp naa def waay. Ousmane mi ñu àndal ku lu ñu neex laaj. Moom la ñuy ñaan Yàlla nag mu jël ndam ci barke Serigne Touba. Bu loolu jàllee nag, ñu ngi nuyu sëñ Abo Gaye mi nga xam ne moo organisé lii tey. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom jàppale ko bu baax. Jàppale ñi nga xamante ne tamit lii ñuy yóotu Yàlla defal leen ci ndam. Di nuyu waa jeunesse bi yëpp nag, waa koñ bi, sëñ Cheikh Fall boobu moo jëloon kaddu ci turu jeunesse bi yëpp. Ma jël kaddu ci turu jigéeni forage yi nga xamante ne ñoo nekk fii di forage su Baye Laxat. Di leen yóbbante nag, gis ngeen ndox mi ngeen romb. Xam nga nit soo dee wax da ngay wax la nga xam ne moo la ëppal njariñ njëkk. Màggal Touba bu jotee, jeunesse bii teew fii ñooy nekk seen sapooru bopp. Mairie bi musuñu leen cee fekk, kenn musu leen cee fekk. Lampe bi bu yàqoo jeunesse yi la, tëli bi bu amee lu ci sikk jeunesse bi la. Kon jeunesse bi ñoom it am na lu ñu bëgg ci seen bopp, waaye incha allahu taala ñu ngi leen koy fàttali. Liste bii ñu yaakaar ne bu ñu defee Seydina Ousmane Sonko ci kaw du da leen di gaañ. Le pire lañ def, ndax suñu maam Ablaye Wade mii ñu def moom mooy lépp, moom moo jiite tey lii Seydina Ousmane Sonko. Képp ku woteel Ablaye Wade, woteel nga Ousmane Sonko, woteel nga waa Yeewi, woteel nga waa Wallu. Ñu ngi tënk foofu nag kàddu yi, ndax bu yéene woon nañ lu ëpp loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jàmbaar, borom Pastef, borom pas-pas, ku bëgg Ousmane Sonko, bañkat bi Ousmane Sonko, jàmbaari Sénégal, abo.
Jërëjëf, jërëjëf. Sama xol set na guy, kontaan naa. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi, barke borom Touba, barke Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abdoulaye ki ma yaakaar tey ak ëllëg. Kon nag ginnaaw bi ma leen sante bu baax, di leen gërëm, di wax nag tey sama xol dafa sedd guy, ma kontaan lool, parce que tey woote suñu wuy si la dafa neex, parce que dara gëntoon neex lii nga woote fayoo kenn benn dërëm. Koñ bi ñi fi ñëw ñëpp yëkkatuma kenn benn dërëm jox leen ni leen ñëw leen fii wuy si ma. Xam naa nag Seydina Ousmane moo leen ko jaral, moo tax tey ñu ñëw fekk si ma fii si Asalem. Loolu nag ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen ci gërëm, di leen waxal ni leen Abo mii seen doom la, seen rakk la, seen sët la, seen jarbaat la. Man combat bi li ma ci dugal mooy Seydina Ousmane Sonko, damaa gis li mu teg mu doy ma, ay discours am doy ma, procès am doy ma. Man Abo li ma nekk nii dara mënu ma fee dindi, damay bàyyi sama liggéey topp ay activité Ousmane Sonko. Loolu nag ku mu neexul ku ne bay boo nga bàyyi ma, parce que man Ousmane Sonko kenn mënu maa génne ci moom. Waaw, dama koo bëgg, dama koo gëm, daf ma doy. Bañ naa ko ba sama papa APR la bokk, Macky Sall la àndal, am na fi droit bu ko neexee, mais man li ma nekk dama koo gëm, mu doy ma. Waaw, ginnaaw bu loolu jàllee nag, may sant waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant soxna Ceydo. Xam naa ni mi ngi ci parti bi, xaw ngeen ko xam bu baax. Maam Jaara Kanji xam na ko, Maam Jaara Kanji xam na soxna Ceydo bu baax a baax. Ku bëgg Ousmane Sonko la, waxi Ousmane Sonko rek lay wax, ku gëm Ousmane Sonko la. Léegi nag li ma bëgg mooy man Abo nañ ma jàppale Seydina Ousmane, nañ ma fekk si li ma bëgg. Seydina Ousmane laa bëgg tey, laa bëgg ëllëg. Gis nga bis bii, Yàlla mi ñu tiim xam na ni kenn joxuma ci benn dërëm, li ci dem lépp man maa ko génne def ko ci, parce que man Seydina Ousmane moo ma ko jaral. Te nag naa nga xamal leen combat bi day doog a tàmbali. Ñun bàyyiwul, dañuy gën a liggéey, gën a takku, gën a sensibiliser nit ñi, gën a woo nit ñi ñëpp. Léegi nag li ma bëgg mooy gis ngeen ndox mi ngeen jaar fépp am ndox la, amu leen fenn foo leen jaar. Bi ngeen di ñëw fi teggi ngeen ba sonn. Waaw, teggi ngeen ba sonn. Ñu leen di yëgal tamit nag ajuma Seydina Ousmane Sonko war na fee ñëw. Bulletin bii ma yor nii mooy bulletin bu baax bi, bulletin bii ma yor mooy bulletin bu wóor bi. Bulletin bii ma yor, ku dem di woote ji na nga jël bu mel nii. Boo ko dugalee si enveloppe bi, wooteel nga bu baax bi. Mais boo jëlee liste bi, boo jëlee bulletin Yewwi Askan bi, Macky Sall nga ko wooteel. Rikki waay, yéen waa Touba Asalem, dimbali leen ma, dugalal ma bii. Bii laa bëgg ñu dugalal ma ko si enveloppe bi. Ku ko wooteel, wooteel nga bu baax bi. Ginnaaw loolu nag maa ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh Thioro Mbacké, coordinateur Pastef Touba. Xam naa ni ñëwul, mais comprendre naa ko, yëf yi moo demee noonu. Maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant tamit suñu njiit Grand Moussa Faye, Pastef Zone Nord. Gis nañ lim fiy daj, mënu ma koo ñàkk bañ a sant, mënu ma koo ñàkk bañ a gërëm. Mooy suñu njiit, day ànd ak ñun guddi ak bëccëg, di dang dangi, di jël xaalisam di ci def, di jël dooleem di ci def.
Naa ko sant bu baax, di ko gërëm. Sama xol la dafa tooy ba mënumaa wax. Di sant tamit nag président CIPES Madiaw bu baax. Ñoom it mënu ma leen a ñàkk bañ a tudd. Ay sën lañ, ay xale lañ, man ak ñoom ñoo ànd ci liggéey bi. Gis nañ liggéey bu am solo bi ñuy def. Kon buñ tàmbalee campagne ba léegi nii, journée yu ñu mës a def, ñoom ñooy jiitu tàmbali départ bu baax a baax a baax. Di sant tamit Cheikh Fall Bopp. Cheikh Fall Bopp sonn na si yëf yi bu baax. Tafa Sarr, ñu ngi lay béggal, di béggal Laay Sarr. Laay Sarr nag, grand Moussa xam na ko bu baax a baax. Xam naa nag affaire yi dafa guddi lool, kàddu yi fii laa koy yemale. Kontaan naa, sant naa bu baax. Dégg nga, waaw, maa ngi sant tamit, dama ko fàtte woon, soxna Ami Kunda, jigéenu Sonnor. Na ma baal bu baax, di ma jégal ma, dama ko fàtte woon. Moom it jàmbaar la, sonn nañ lool. Gis nañ Sonnor ni mu ñu taxawoo, ni mu ñu jàppalee. Nabou Faye, jigéenu Sonnor, ah, mënu ma laa ñàkk bañ a tudd soxna Nabou. Waaw, kontaan naa nag, gërëm naa leen bu baax a baax a baax.
Waaw, ndeysaan, abo buñ la bàyyee rek nga jël liste mbër yi. Amsatu Jaxate, mbokkum Serigne Saliou Mbacké, ki Serigne Moussa Ka naan jaaraama soxna Faat Jaxate, yow sigil nga waa Njaxate, mbambulaan nga doo naxati, yow sa dooma jar. Jaaraama soxna Faat Jaxate, yow sigil nga waa Njaxate, yow sa dooma jar waxati. Baylaat Jaxate mi ngi duppee Cheikh Abdoulaat, daaray Kamil Cheikh Abdoulaat, kër mag moom Cheikh Abdoulaat, autoroute bi Cheikh Abdoulaat, yokku jumaa ji Cheikh Abdoulaat, bale se buri sëñ Mbacké Mara. Baylaat Jaxate ak kan? Ousmane Sonko, bañkat bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki asalam yi, ñu ngi leen nuyu ci di leen siyaar ci turu Serigne Cheikh Thioro, di kontaan bu baax ci mobilisation bu mag bii ngeen def. Wax dëgg Yàlla, ku ne asalem moom ne Touba, ndax asalem mooy Touba. Kon nag wax dëgg Yàlla, suñu aboo gis nañ ni mobilisation bi ak Pastef bi nga àndal. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa koñ bi ñëpp rek, di sant bu baax a baax a baax a baax, di wax ne lii moom doy na sëkk. Daanaka mën naa ne bu fi yemoon sax mu neex. Wax dëgg Yàlla, liñ gis fii dal na xel, liñ gis fii am na solo, doon na loo xamante ni bii xel yi gën naa dal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa nag kàddu gi xaw na maa bett, waaye ñu xam ne daal bu baax baa ngi nii. Bii daal mooy bu baax bi moom, carte bu baax baa ngi nii, mooy bii suñu maam Abdoulaye Wade nekk, ànd ak suñu président Ousmane Sonko nga xam ne incha Allah moo war doon président 2024. Wax dëgg Yàlla, ngeen xam ko bu baax, xàmmee ko. Bii daal mooy bu baax bi, lii rek mooy liggéey bi. Fépp mokk na, mais liggéey bi mooy lii rek. Ngeen xàmmee ko bu baax, bu ñu voté, bu ñu ci eggee ngeen wote incha Allah. Ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaw, ndeysaan, tàccu leen nga xamante ni ay waay juróom ñoo njiitul seex yi. Kooku mooy kan? Baye Jili Gueye, jàmbaari Serigne Cheikh Thioro Mbacké ji. Ndeysaan, kookoo tax ñu ñemee. Ndeysaan, moo tax Serigne Cheikh Thioro nee na jàmbaar nga, soxna Maam Fatma Mbodj nee na jàmbaar nga, waa Pastef nee na ñu jàmbaar nga. Cheikh Thioro Mbacké nee na du ma daw, lu ko waral laay laay la laa soppe yaa nge, lu ko waral na soppe yaa nge. Baye Jili Gueye la ñuy déglu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp ci turu coordonnateur Serigne Cheikh Thioro. Donc fii moo fi waroon a ñëw. Biñ demee ba nga xamante ni ba war a jóge kër Cheikh Moussa jublu fii, mu am ay yitte yu jàmp yoo xamante ni yu mu war a dem ci communes yi, te communes yooyu di lu am enjeu ci élection yi, ñu am lu ñu fa war a régler rapidement, te moom mu war faa taxaw. Moo tax mu ni woon nañ ko ñëwal fii teewal ko. Serigne Assane ak Serigne Moustapha Diouf ak Serigne Abdoulaye Diakhaté ñu àndoon ak moom. Biñ dikkee bay agsi, Serigne Assane ñoom it am ñoo xamante ni ña ngay war a jóge ci APR, benn mouvement boo xamante ni dañuy jóge ci APR war a ñëw dugg ci suñ coalition, te ñu rassemblé ba pare, ñu bokk même heure. Moo tax ñoom it ñu xaaj délégation bi def ko ñaar. Moo tax mbir mi demee nii. Kon ñuy rafetlu jataay bi, di sant waa Pastef Touba gépp, di taxawlu ci foofu ci njiitul Pastef muy sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Donc lim yanu diis na lool, waaye ma nga cay jéem lu man ba dara sooxewu ci. Sun borom ñu ñaanal ko mu dimbali ko ba lim bëgg ci parti bi ak ñun ñi nga xamante ni ñoo ko ànd, suñ borom àggale lépp. Ndax engagement ak détermination, ku ne xam na Taxawaayam. Donc loolu bu ñu ko defee, ñu koy lawal ci ñi nga xamante ni si mooy jigéen ñi ñu àndal ñëpp, soxna Maam Fatma mi nga xamante ni moo jiite jigéen ñi ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Ndeye Anta, ñi ñu àndal ñëpp ci parti bi, di rafetlu taxawaay bi ak engagement bi lépp. Suñuy kàddu ñu gën koo biral ci ñi waral jataay bii. Sëriñ Abo, sëriñ Seex mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Gis na sa taxawaay ci parti bi, ndax taxawaay lii mooy taxawaay, ndax xëy na programme yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, waaye li nga wax rek ni sama papa ma nga nekk fee, man ma nekk fii, loolu mooy Sénégal. Donc Macky Sall tey jii fu mu manti nekk xam na ni ñàkk na élection yi, ndax li ko jaaxal muy goney Touba, ndax goney Touba wan nañ ko gannaaw, te it mënatu leen a jot, ndax ay gor lañ te mënatu leen a jënd. Élection yi moom ñàkk na ko bu yàgg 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 yàgg. Ah, di beral cantit Cheikh Moussa Faye mi nga xamante ni moo jiite fii Sonor côté bii ñu nekk. Cheikh Moussa dama koy ñeewent ci turu Serigne Cheikh Thioro. Nee na sant na ko, gërëm na ko, gis na taxawaayam ci parti bi, ndax at yi ñeewente na ko ci kattan gi, ñeewente na ko ci, te ñun ñëpp mooñ ci man. Looloot bëgg-bëggam ak pas-pasam moo ko waral, moo tax lii muy def lépp. Waaye nag parti bi xam na ko, te Yàlla bi lim ci def, Yàlla bu mu réer, te incha Allah gëm nañ ni loolu danañ ko tàmbali àggale ko ak jàmm. Ah, di leen xamal ni élection yi ñu jëm day élection yi am solo, ndax am solo gi mooy day déterminé wu ci élection présidentielle. Kon buñ ko foyee, nañ ci gën a góorgóorlu, gën a waaj, gën a takku, gën a laxasaayu ba le 31 juillet bii ñu jëm midi, urne yi li ciy génne lépp muy lu leer nañ Pastef, muy lu leer nañ liste coalition Yewwi Askan Wi bi ne fii ak Wallu, ñu gañe ko largement. Ndax ngañaay li bëgguñu nekk mu ngañaay lu ndaw, ndax bëgguñu mu doon ngañaay na nekk ay mille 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 électeurs suñ différence ak moom. Ndax gañe gi moom xam nañ ko, leer nañu nañ, mais différence bi lañ bëggul mu nekk différence bu ndaw, ndax ñi fi nekk ci Touba gii ñu jàkkaarloo muy ñi nga xamante ni mooy coalition yi nga xamante ni si ñoom lañ jàkkaarlool, amul benn coalition boo xamante ni si yaakaar nga li ngay def. Kon nag fi ñu nekk ñun nañ gën a waajaat, gën a jàppaat, gën a takkaat laxasaay yi, te xam ni liñ jëm lu mag la, ñu gën cee góorgóorlu ba bis ba lépp luy jumtukaay ñu waajal ko te gën a sécuriser élection yi, ndaxte ñoom benn objectif dong lañ ja dese fi mu toll nii, élection yi bu mu àgg. Loolu xam nañ ci lu leer nañ, ndax ñoom loolu la ñuy politique fi mu toll nii. Jàpp nañ ni élection yi du am ak fu ñu toll di ñaan mu yendoo taw. Loolu la ñu xëyee, moom la ñuy gontoo. Kenn ku ne yaa ngi dugg sa ruq di werd, bëgg élection yi bu boobaa suur ba mu commencé yendoo taw wala mu commencé xiin wala muy ngelaw. Loolu nag ñun bu dee taw wala bu dee xiin wala bu dee ngelaw, lépp nañ ci ànd ak discipline bu mat sëkk, te xam ni ndam li dafa ne seen loxo. Buñ provoqué kenn, buñ cokkaas kenn, nañ xëy defar rang yu rafet, fas yéene dugal carte yi ci urne yi, muy bulletin bii nga xamante ni mooy bulletin coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Bii daal lañ soxla ci Touba. Donc may yemale foofu samay kàddu, di gën a sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu coordonnateur Pastef Touba, ndaxte dañoo war a jàllaat ci yeneen i jataay jataay jataay. Waaye sëñ Abo daal maa ngi lay gën a sant, di la xamal ni sëñ Cheikh Thioro nee na bis bi bis bu rëy la ci moom. Dafa am ngant yitte yu ko dab léegi léegi, moo tax ñu wàññi ko waat, waaye bis bu rëy la ci moom. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.